Def ñi ngi woon nag ci yonte Yàlla Ibrahima, waaye bala ñu ñëw ci yonte Yàlla Ibrahima, dafa am ay laaj yoo xam ne léeg-léeg mu wàcc si ci ñun, lu mel ni Lu ci mel ni, macha Allahu taala, triangle Bermuda.
écran bi. C'est des Bermudes.
Waaw, Bermuda. Moom itam di benn triangle boo xam mi ngi ci océan bi, yaakaar naa ni. Ñi ne océan Atlantique la nekk ci côté Amérique bi. Dafa bëri lool ay avions yu fay daanu, bari tamit ay bateau yu fay suux. Am na nag ku ma laaj ni ma: waaw, dama bëggoon professeur indi ñu leeral ci lan moo nekk ci triangle boobu ba jéey yooyu dafa am. Moom daal bëgg na dañ xam naa kumpaam la daal boo xam ne bëgg na ko ci gindi ci kumpaam googule. Beneen bi mooy dafa am ku ma wax ni ma dafa am ku mu dégg mu wax ni àdduna bi juróom-ñaari suuf yi ak juróom-ñaari asamaan, àdduna bi kulliya benn jën moo ko yenu, benn jën, Yàlla ci kaw benn jën la ko teg, moo ko yenu. Bu jën bi talalee baatam wala bu tegee bopp bi, mooy waral inondation yi di bari. Su yëkkatee bopp bi, mooy waral àdduna bi di ñàkk ndox. Moo xam naa mooy maral, xëy na maral. Mu ne daal yooyu daal, ñaar yi daal bëggoon nañu am ci ay leeral bala ñu ñëwaat nag ci xissa yonent Yàlla Ibrahim, incha Allah.
Ndeysaan, dafa am question yoo xam dafa reetaanlu. Waaw, xam naa triangle des Bermudes, effectivement gis naa ñu bëri di ko laaj. Xam naa ne ba parce que dama doon bañ a créer ay perturbation ci biir évolution waxtaan bi, bañ a mu dugganteeg yeneen ba faf mu andi ay yàqu. Moo tax ma ne damay xaar ba benn moment bu ñu am espace boo xam ne mën nañu ko fa dugal, ñu def ko fa. Mais comme noonu la, incha Allah dinañ ci ñëw. Xam naa ni kon alxamis bi di dikk rek dinañ ci dikk sur le triangle des Bermudes. Mi ngi nekk entre Floride et Bahamas. Foofu ñuy wax la route du Bimini. Donc la route du Bimini entre Floride et Bahamas, mais aussi foofu alignement la entre le pôle nord et le magnétique, le pôle magnétique et le pôle géologique. Donc c'est un alignement entre ces deux. Donc dafay am benn perturbation, moo tax gis bu sol avion yi di am problème boobu. Donc nañ si ñëw après loolu ak c'est des phénomènes, mais ce n'est pas quelque chose boo xamante ni si lu super lu en fait loo xamante ni baguette magique la wala benn lu kéemtaane la.
Du mystique.
Mystique en quelque sorte. C'est juste des phénomènes naturels, géologiques, n'est-ce pas, scientifiques à tous les niveaux. Dinañ si dikk incha Allahu. Waaw, kii wax nag ni dafa am benn jën. Ndeysaan, xam nga yooyu moom damay rus sax su ma koy dégg wax yu mel noonu. Ay ñu ku ñuy tuddee nii ab sëriñ la mu koy wax, ku ñuy tuddee ne ab dafa mel ni effectivement am na waa ju ñuy wax ci réew mi ni moo toog di wax naan wi jën boobu bu yëkkatee bopp bi, ndox mi dugg fële, bu yëkkalee geen bi. Xam nga wax yooyu bu ko nit ñi déggee dañuy reetaan jullit.
Waaw, ay da def ay ree.
Dañ leen def ay ree, dinaan mais ñi est-ce que ay nit lañ? Ban suuf si wan jën moo yenu jën wa fu mu nekk moom, fu muy tëmb moom?
Wax dëgg Yàlla.
Xam nga loolu wax boobu am na ci téere yu jëkk yi ñu ko daan wax, mais métaphore la, nekkul en tant que tel ni nga ko jàppee. Àddina bi, suuf si tegul ci dara, ci dafay flotter dans l'espace. Suuf si tegul ci dara.
Tegul ci dara.
Tegul ci dara, day flotter nii ci espace bi di wërunte luy dem te toogul fenn, day dem. Loolu c'est prouvé scientifiquement, ñëpp xam nañ ko. Ku xam dara ci science xam nga loolu. Ñi nga xam ne xamaguñ ci lu bëri, dañ ciy soog a dugg, ñooy ngay dikk si naan la terre est plate ak suuf si fii la toog ak ñi ci xamagul dara. Mais ñi xam xalaatuñu loolu. Bu ñu gisee wax duñ la sax tontu, parce que dañ naan kii wax dof lay wax. Bu ñu déggee nga naan la terre est plate, am na ñu koy jéem a défendre, même ba ci tubaab yi am na ñu koy jéem a défendre, parce que ni mu amee ñu xamul ci africains yi, noonu la amee tamit ñu xamul ci tubaab yi.
Dëgg la.
Mais nit moom bu xamul dara rek, toujours da ciy wax lu xelam gën a jublu, li xelam gën a jàpp, lu xolam gën a jàpp, loolu daal mooy daal xelam day wax loolu quoi, défendre ko. Loolu dafay am. Mais c'est prouvé, c'est évident que ni la terre sphère la, àddina bi lépp ay sphère a fi nekk, univers bi yëpp. Donc loolu amul. Léegi nag suuf soosu amul benn place bu mu toog. Dañuy wax ne jën boobu benn malaaka moo ko taawu ak àddina bi. Moom sax ni mu waxee dafa des, xamu ko. Benn malaaka moo ko taawu, malaaka bi amul fu mu taxaw di rëg-rëg yi. Yàlla lalal ko wenn yëkk, mu taxaw ci kaw yëkk wa. Yëkk wa 70,000 béjjén la am. Yëkk wa amul fu mu taxaw di rëg-rëg yi. Yàlla lalal ko wenn xeer, mu taxaw ci kaw xeer wi. Xeer wi amul fu mu taxaw di rëg-rëg yi. Yàlla lalal ko wenn jën. Jën woowu moom la ñuy wax noon. Jën wi amul fu mu taxaw. Yàlla lalal ko benn dex, muy flotter ci dex gi. Dex gi amul fu mu toog. Yàlla lal ci suufam ak lëndëm, mu teg ci kaw lëndëm boobu. Foofu la xam-xamu doomu aadama yam. Noonu la ñu koy jàngalee. Loolu muy wax xamu ko, waaye en réalité loolu métaphore la. Univers bi ndox moo ko ëmb. Waxuma la àddina bi de, univers bi laa la wax.
Univers ci boobu.
Brouillard, benn genre brume, brouillard d'eau moo ko enveloppé. Dafay jouer rôle comme lu koy refroidir. Mu mel luy tàng, mu koy refroidir.
Yàlla wax na ko sax ci Alxuraan: xalaqa samaawaati wal ardi fi sittati ayaamin wa kaanu arshuhu alal maa'i.
Al maa'i.
Gis nga loolu. Wa kaana arshu, moom arash ma nga nekk ca kaw ndox.
Ci kaw.
Arash du benn place, benn trône bu toog nii. Arash genn leer la gu ëmb univers bi. Leer googu brouillard la tegu ci kawam. Est-ce que di nga wax ni?
Ok.
Arash bu ko xam nga, arash bu lu s'imagine ni benn chaise la nga imagine comme ab chaise nii bu ñuy toog, ñun la arash ak ne la, wala genn garab la gu meññ ca reen yi saxaw di sax mu da. Non, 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 arash genn leer la, parce que comme nit loolu la mën a comprendre, trône, trône la ci xam. Bu ñu ko trône rek, li muy imaginer mooy chaise bu ñuy toog. Léegi nag, bu fekkee Yàlla dafa am fu mu teg programme yi nga xam ne moo ñu concerne ñun waa univers bi, foofu lay tuddee trône am. Est-ce que di nga, s'il te plaît?
Ok.
Barab bi nga xam ni fa la programme yi di jógee, foofu mooy trône bi, foofu mooy siège bi. Xam nga da nga ñëw le siège yu nangam. Siège bi boo fa demee nekkul ab siège la.
Buy tegu.
Buy tegu.
Waaw.
Mais siège bi mooy fi nga xam ne fii la ñi nga xam ñooy décider, fii la ñuy nekk. Ñu ne siège social bi, siège u waa nangam bi, seen siège Siège u Malikia bërëb sàngam la, très bien.
siège Malikia.
Fa ñuy décider. Kon donc trône Malikia fii la, foofa la, wala leneen, noonu la mel. Donc ñun tamit siège bi nga xam ne fa la Yàlla di programmer programme yi tukkee ci alam bi di dikk pour ñun waa univers bi, mu ngi foofu, moo tudd kursi. Moo tax mu tuddee ko trône. Mais foofu nag dafa enveloppé univers bi yépp, mais dafa tegu ci kaw benn brouillard de ndox. Moo tax mu ne wa kaana arshuhu alal maa. Noonu la demee. Donc mais nekkul ay benn jën bu ñëw di wallax wallax yi, yëkkati genn ba yëkkati boobu, ay vagues yi, ay inondations. Non, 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 les inondations, c'est tellement élémentaire et c'est tellement ridicule de dire ça que les inondations, ñëpp xam nañ li mu doon. Ay ndox bu bëri la fu mu taw ci benn place boo xam ni quantité d'eau bi mu wàccee ndoo d'un seul coup, suuf bi attanu ko pour mën ko dugal, mu taw ko fa, mu inondé, quelque temps après mu disparaître, wala mu génne ay, comment dirais-je, ay dex ci seen lii, maanaam dex gu génn wàcc suufam dugg ci dëkk bi. Yooyu mooy indi yenn inondation yu catastrophique yi koy gis. C'est juste benn quantité ndox bu bëree bëri bu wàccandoo d'un seul coup ci benn place. Donc forcément dafay inondé, mais après day disparaître, ce n'est rien du tout. Donc mais yooyu dinañ si ñëw gën ko leeral xalaa kulli xaal. Mais amul aw jën woo xam ne moo ko yanu, aw genn xeer wi tegu fii ak 70,000 ba jën nangam nangam. Yooyu ay tegtal la yoo xam ni maanaam pour wax, décrire ay leer la. Loolu yëpp ay leer la, ay leer la. Ay malaaka bi ci boppam ak leer la. Malaaka du jëmm di, malaaka du jëmm, amul jëmm, malaaka amul jëmm.
Ah, malaaka amul jëmm.
Déedéet. Ban jëmm la malaaka am? Day jël forme boobu rek. Bu bëggee ñëw ci nit, jël jëmmu nit taxaw, mais du jëmmam. Malaaka bu melee melokaanam naturel, yow doo ko gis, sa bët mënu ko gis. Ah, noo koy gisee? Malaaka bu melee melokaanam dëggantaan, yow jinne sax bu melee melokaanam dëggantaan doo ko gis. Jinne rek.
Dëgg la.
Waxuma sax malaaka, malaaka sax dafa sori. Jinne rek bu jëlee melokaanam naturel, doo ko gis. Saa boo gisee jinne rek dafa jël benn melokaan. Xamu ni saa boo gisee jinne rek dafa jël benn melokaan bu dul busam.
Mu jaaxal la.
Mu jaaxal la. Mais jinne boo ko mënoon a gis dëggantaan, da ngay gis lu virtuel luy dox di dem. Noonu la mel.
D'accord.
Ma la rawatina nag malaayika. Malaayika leer la kay, leer kese la. Te leer googu yow nit moom, parce que nit lu weesu leer rek xamatu ko nu mu koy tuddee. Leer rek la koy tuddee. Leer boo ne ko lampe bi lan la, mun la leer la.
Muy leer.
Biddéew lan la? Leer la. Xel lan la? Leer la. Xam-xam lan la? Leer la. Yàlla lu mu doon? Leer la. Malaaka lu mu doon? Leer la. Gis nga, parce que xamatul yooyu nu mu koy tuddee. Foofu la xamam yam mën a yem ci leer. Moo tax léegi lu ko dépassé rek da koy tuddee leer, mais du ay leer. Moo gën a sew, moo gën a extraordinaire leer milliard de fois. Malaaka ruux la, ruux leer la. Ñun loolu lañ ko mën a tuddee. Amuñu beneen ep nu, parce que loo xamul noo koy tuddee, loo gisul ba mën koo melal.
Amul tur.
Amul tur.
Waaw.
Moo tax dañ naan leer rek. Donc yooyu moom moo nekk, mais nekkul ni ay kii la. Donc malaaka yi ay leer lañ. Malaaka yi mën naa nekk benn boule, malaaka mën naa nekk benn enveloppe, malaaka mën naa nekk lu plat, malaaka mën naa nekk lu gudd, lu sew, malaaka mën naa nekk lu yaatu. Amul melokaan. Luñ ko sant mu jël forme bi mu laaj pour mën a jëfe loolu. Bu ko Yàlla nee taawul ma suuf si, malaaka bi day jël forme kudd, exemple.
Taawu ko.
Taawu ko. Bu ko Yàlla nee yëkkatil ma kii, mu jël forme lu gudd. Lu mu laaj rek, ça dépend. Donc malaaka mu ëmb yooyu. Moo tax malaaka yi ñoo yenu trône ko arash. Juróom-ñetti malaaka yooyu, juróom-ñetti leer la yoo xam ñoo yenu trône bi. Nekkul da ngay dem gis ay gars yu taxaw yu musculé yenu benn trône, déedéet. Ay leer kese la yoo xam ñoo ëmb leer googu. Ñoo leer googu ci seen kaw la teguwaat. Loolu rek la xaaj jag ala kulli xaal.
Xam nga boo demee sax ci ayatul kursi, Yàlla dafa ne wasi'a kursiyuhu samaawaati wal ard.
Voilà.
Comme nag lu gën a yaatu asamaan ak suuf.
Nga ko.
Kon yaakaar naa ne mënta am place.
Samawaati wal ard boobu mooy da koo enveloppé.
Est-ce que
Da koo ëmb.
Mu su asamaan ak suuf nekk lu ndaw ci biiram, moom mu mel ni benn balu teng si ci biir géej. Maanaam kursi yu mooy géej gi, balu teng si mooy samawaati wal ard.
Est-ce que kon leer na, professeur. Yal na Yàlla guddal sa fan te may lu wér. Léegi nag yaa ngi woon nag ci yonent Yàlla Ibrahim.
Waaw.
Lii moom entre parenthèse bu ñu def rek, xam naa ne dina ci ñëw mu gën a yaatu incha Allahu taala. Waaye yaa ngi woon ci yonent Yàlla Ibrahim, dem nga ba sax gis yonent Yàlla Ibrahim ak buur bi mu bëggee jël soxnaam soosu di Saarata, ah, bëgg koo nangu ci loxoom ak kéemtaan ga fa am. Ba ni mu jëlee do jaam jox ko muy Haajara. Ba Saarata yëkkati Haajara moomu may ko yonent Yàlla Ibrahima. Ba gis nga li ci xew, ndax sëy na ak moom ay at yu bare bari, amut ak moom doom, dem ba ñu jëm ay mag ba màgget sax amuñu doom. Ba naagu ci ak juróom. Mun ko nag comme que man sëy na ba màgget naa te ragal naa ne dootuma am doom, ma bëgg laa may xale bi ndax yow nga man ci am doom. Mu yëkkati ko may ko ko mu am ci doom. Waaye am na ko xam nee na ma li nga bi nga waxee ni ma njaq si yàgg naa baax, nee na loolu daal da koo def ay ree. Mu ne ko njaq si yàgg naa baax de, macha Allah, ndax moo ko may xale bi ba pare tourné di ko fiire. Yaakaar naa foofu la ñu yemoon ci yonent Yàlla Ibrahim.
Waaw, xaaj Njaga, Ibrahim loolu la ko Yàlla nattoo. Ibrahim noonu la génnee dëkk ba, ànd ak soxnaam yooyu, di dox ba mu yàgg mu am doom jooja mu ca am muy Ismaayil. Mu tudde ko Ismaayil. Mu am kook Haajara. Léegi nag Haajara léeg-léeg mu yor xale bi, bu koy foyee di ko tagg: "Ah doom, yow de yaay sa yaakaaru baay, yow de la sa baay am, yow de yaay doomam bu góor." Di ko wax ci wetu wujjëm wi di ko dégg te amul doom. Kon loolu dafay xaw a mel ni ku koy jéem a naqaral boog, donte ne xëy na jubluwu ko ca, wala boog bu ko jubluwul tamit kële dana ko déggee noonu moom. Loola nag metti ko moom soxna si. Ñu léeg-léeg ñu jàppante ci, Ibrahim ñëw àtte, léeg-léeg ñu jàppante ci, Ibrahim àtte, ba mujj gi nag ndaw si nag mer ba jaadootul ni Ibrahim mu jàppante ci Ibrahim, Ibrahim àtte nag, mu waat ni Ibrahim kii danaa ko nàccal de. Mu waat ni dana nàccal Haajara. Yàlla soog ni nag Ibrahim kon nag li fi sës mooy, parce que comme ne conflit mujj gi Ibrahim sonn na, conflit guddi, conflit bëccëg, mu décidé ni kon li may def mooy, Yàlla ni ko kon Ibrahim li ngay def mooy jëlal Haajara ak Ismaïl nga yóbbu leen Màkk. Ci noonu la Ibrahim jëlee Haajara ànd ak moom wa toggoo gëléemam.
Ndeysaan.
Di fanaan ak a yeewu, ñi ngi jógee côté Palestine wala côté Irak en tout cas, di fanaan ak a yeewu, di yendu, di fanaan ak a yeewu, di yendu, di fanaan ak a yeewu jëm Màkka.
Ndeysaan.
Ba agsi ci xuru Màkka woowu, ma ngi fa agsi digg bëccëg ci naaj bu tàng jër, boori 13 heures. Mu génnee tiis bi mu yëfoon, defar benn tànt bu ndaw ci xuru wi foofu, xuru Màkka wi. Mu def fa benn tànt, génne ñaari mbuus. Bii deru bëy la bu ñu def mbuus. Xam nga deru bëy am na nu ko gars yi di def noo xam ne day mel ni mbuus, dañ koy summi, duñ ko xar. Benn bi mi ngi ko def ndox ba mu fees, beneen bi mu def ko sunguf ak benn ëmb sunguf, daal di leen di wàccee, nekk ak ñoom foofu, fanaan ak ñoom, yendook ñoom, fanaan ak ñoom ba ndaw si jàpp ni xelam dal na. Ibrahim soog ni ko léegi nag maa ngay dem.
Ndeysaan.
Soxna si ni ko Ibrahim koo ba fi bàyyeel? Ibrahim ni ko bàyyi naa la ak Yàlla.
Ndeysaan.
Ci àll boo xam ni ay milliers de kilomètres dara luy dund amu fa lu dul ay rab. Ay milliers de kilomètres carrés laa la wax, amul benn mbindeefu nit bu fay dund lu dul ay rab. Mook doomam jooju cundung.
Ñoo fay nit.
Jigéen ak doomam jooju cundung ñoo fay nit. Ay till fa nekk, ay bukki, ay jaan kese.
Ay ndeg ment rek.
Ay ndeg ment rek. Mu ni ko koo ma fii bàyyeel? Mu ni ko bàyyi naa la ak Yàlla. Daal di xëy su yeewu suba, takk gëléemam, yéeg moom Ibrahim, wàcc leen fa dem. Soxna si toog ci biir tànt bi, génn ci tànt bi sax ñemewu ko ak naaj wu tàng wi. Bu xiifee jël ci sunguf bi, jël ci ndox mi, sotti ci xóoyal, lekk ci ba regg, nàmpal doomam. Loolu rek lay def. Bu génnee dafa bëgg soxla leneen rek mooy tax mu génn ci tànt bi. Bu paree ca loola Gis boppam, dellu siwaat ci biir tànt bi toog. Mu nekkee noonu ba mujj gi mu làmbu ëmb sunguf ba ni pëng, jeex tàkk, mbuusu ndox ma jeex tàkk. Guddi bu tëddee, li muy dégg mooy ay till yi yuuxu ak bukki wala xaj yi baw, loolu rek lay dégg. Nga xam ne biir néeg bi mu tëdd daa nekk day lox, ndax du ñeme génn. Yëg ni mbi ay rab a ngi roode ba ci alentuuram. Waaye Yàlla nga koy sàmm. Bi mu demee tuuti nag, ndox ma jeex, mar wa jot, doom ji mar, moom mu mar xiif, doom ji mar xiif. Liir moom bu maree du toog noppi.
Déedéet.
Day yuuxu. Mu jaaxle nag, xam nga toog ci xool sa doom, gis ni mar naan moo ko jàpp, muy jooy te nga xam ni mar naan moo ko jàpp. Dafa metti ci xol. Mu génn mel ni ku tàqalikook sagoom nag, di wëri fu muy amee ndox pour nandal doom ji. Waaye day daa baagante rek, bu dawee ba xeeru Marwa, xam nga wax naaj bi bu tàngee, mirage. Mooy bu naaj bi tàngee, booy xool kaw tali nii parfois wala xeer yi.
Day mel ne njunux, njunux.
Njunux la ko wolof di wax.
Waaw, njunux.
Mooy njunux. Njunux mooy mirage. Njunux.
Njunux.
Waaw, pour xale yi xamuñu ko ci wolof, njunux la tudd, mirage. Mooy day mel ni naaj bu tàngee day mel ni ndox la.
Day mel ni ak dex mu nekk sa kanam.
Day mel ni dex moo fa nekk, gis muy lerex lerex, da nga naan lii ndox la.
Te loolu daw rek di gën, muy gën di sori.
Muy gën a sori, doo ko gis mukk.
Muy njunux. Est-ce que
Moom lay gis ca xeeru Safa, mu daw a daw moom soxna si ba agsi, gis ni du ndox, mu wëlatu ko gis Marwa, mu mel noonu, mu baaganti dellu siwaat ba foofu, gis ni du ndox, ba mu def juróom-ñaari yoon. Juróom-ñaari mooy dem benn, dikk ñaar, dellu ñett, dellu si ñeent, muy juróom, pas aller retour muy juróom-ñaar, demaat ñëw muy juróom-ñaar, pas non, non, pas noonu. Mooy maanaam loolu Dem benn la, dikk ne ku nekk deuxième bi.
Dem benn la.
Nga dellu muy troisième bi, nga dellu si muy quatrième bi. Mu baagante ko ba mu yàgg, ci la soog a déggee benn baat yuuxu ko, ndax Jibril la dikk kët du suuf si. Ndox suuf si ball, ndox mi génn sànni ca kaw. Di zam-zam. Ndox mi di sànni ca kaw. Soxna si yëgu ko, mu dégg benn baat ni ko: "Hee Haajara, dawal, ndox a ngay pall sa wetu doom." Si la nee gees, seen ndox mi di sànni ca kaw. Mu daw si ñëw. Bi ñëwee ñu naan ci ndox mi, neex lool lool. Ba mu juddoo ba tey musta naan ndox mu neexe nii. Waaye ba mu naanee ndox mi dafa regg, dafa mel ni ku lekk ba suur, naan ba màndi. Booba bu ñu ndox mi bu ñu ko naanee noonu la leen di def. Mu naan ci, jox Ismaïl mu naan, ndox mi kon ne di sànni, mu jigi mu naan ndox mi zëm zëm zëm. Ci langu abraan yi.
Zëm.
Waaw, mooy dalal, dalal, dalal. Mu naan zëm zëm, mu tax ñu tudd ko zëm zëm. Mu nekk nag ci loolu, toog fa. Saa bu xiifee tànq ci ndox mi naan, saa bu maree tànq ci ndox mi naan, di dund. Ba mu nam, waaye nag wéetaay nga koy bëgg a rey. Ndax Ibrahim bu fa ñëwee ba lu mu fa ñëwaat dana yàgg, dana toog nag at mu nekk mu dikk seet si leen. Mais day dikk tuuti rek delluwaat.
Mais dana fa ñëw par at.
Dana fa ñëw par at di leen seet si. Waaye wéet a nga koy bëgg a rey moom soxna si fi mu nekk, mook doomam cundung. Yàlla nag dirigé nattu ngir bànni Jurxum, ngir Jurxum. Ñoom ay nomade lañu yoo xam ni dañuy topp fu ndox am rek ñuy dem. Maanaam ay nomade mooy ñoo xam ne dëkkuñu fenn.
Dañuy màngaan, dañuy màngaan.
Dañuy màngaan rek. Seen gétt la ñuy jiital noonu di dox. Fu ju am ndox rek mooy priorité. Mais ñoom am na nu ñu daan repérer fu am ndox. Dafa am xeetu picc yoo xam ne bu leen rombaan, xam nañu picc yi fu ñu jëm rek ndox am na fa. Léegi nag jour boobu ñoom ñu gis picc yooyu jëm côté Màkka, te ñoom ci li ñu xam zone boobu ndox amu fa. Ci li ñu xam zone boobu ndox amu fa, mais ñu gis picc yi jëm fa, ñu ne waaw, ñun de jaaxal nañ, waaye picc ndox yi fu ñu jëm nii moom, ñun fii xamuñu fi ndox. Ñu ne waaye picc yi moom fu ñu jëm alaa kulli xaal ndox nga fa. Ñu ne kon nañ topp. Ñoom ñu topp picc yooyu. Ñoom ngir Jurxum topp picc yi, topp picc yi, topp yi ba dee dara ci xuru Màkka bi, fekk fa soxna si toog.
Ndeysaan.
Ñu dikk nuyoog moom, gis teen bi ni muy balbalee ndox mi. Ñu ne ko: "Soxna si, ñun de dañoo bëggoon nga may sa teen bi ñu naan." Mu ne: "Ay ca, naan leen." Ñu dikk ñoom ca naan ca teen ba, duy seeni gurt, duy seeni bidon, duy seeni mbuus ba mu fees dell, naan ba màndi, gis teen bi ndox mi neex lool ba jaaxal leen. Ñu ne: "Waaw, ñun tee ñoo toog fii." Ñu ne soxna si: "Ndax doo ñu may ñu toog fii dëkk ak yow? Bu ko defee ñun sëg dund yow ñu yoral la ko tey naan ci sa teen bi." Kon Yàlla may na ko li mu bëggoon.
Waaw waaw, dëkk ay dëkkandoo.
Léegi Kuy wër fu mu fanaan ak ku bëgg ku ko wéttali la.
Waaw waaw.
Ku amul fu mu fanaan ak ku bëgg ko wéttali la, ñoom ñaar.
Du leen jotale de.
Soxna si leen kon ay ci leen ñu daal di installé wu nag ñu waa Jurxum. Ku nekk def seeni tànt. Kon léegi ndaw si léegi tiitatul, wéetatul. Ñu def ay tànt wër ko.
Moom mu ne ci digg bi.
Moom mu ne ci digg bi, mu sentir sécurité léegi, ba pare di gis nit ñi nii, di am ñu mën a waxal. Ismaïl fa la nekk di màgg, di màgg ndànk-ndànk, ba benn bis Ibrahim ñëw seet si ko. Ndeysaan, bi mu demee ba agsi ba nekk mag, Ibrahim ñëw seet si ko. Bi mu dikkee, fekk na waa Jurxum Ismaïl dem na ba nekk mag. Ismaïl moo njëkk a jàpp fas, ñu def ko rab buñ di ko jariñoo. Waaw, lu juuti Ismaïl kenn daawul takk fas di ko dawal. Booba fas rabu àll la woon boo xam ni kenn kii wu ko, domestiqué wu ko, maanaam kenn defu ko, kenn du ko takk. Rabu àll bu taxawal ci àll bi.
Amul moomeel.
Amul moomeel, kenn moomu ko, waaw kay.
Amul moomeel.
Amul moomeel, kenn du ko takk jëf fenn. Booba gëléem lañ daan xam ak ñay. Booba gëléem ak ñay rek lañ xamoon, moom la ñuy war. Ismaïl bu dara naan dàq fas ba téye ci cënq, tëb yéeg ci kawam. Dafa amoon kattan, musculé, souple, gaaw.
Moom Ismaïl.
Moom Ismaïl ku mënoon rëbb la. Léegi nag bi mu demee ba nekk ponkal, am kattan, Jurxum ni ko: kan yow kat toll nga ci waxambaane nga, toll nga ci am soxna. Ni ko léegi dañ lay may soxna, am ndaw suñ ko may, comme du seen bokk. Ñu seet koo xam ne xam nañ ni kii ko doy waar la rek, ñu ne ah, kii daal nañ ko may Ismaïl rek, comme moom mu ngi noonu, ab jàmbur la ci ñun rek, nañ ko may soxna see nga xam ne moom ku doy waar la. Ñu may ko soxna soo xam ne jikkoom gërëmuñ ko. Ismaïl ànd ak ñoom ci rëbb. Ibrahim agsi fa bis ni jomeet ñëw ci Ismaïl fi mu dëkk, ni asalaamaaleykum, fekk fa soxna si. Soxna si ko maaleykum salaam. Mu ni ko soxna si, na ngeen def? Soxna si ko ñoo ngi fi. Ana sa borom kër? Dafa dem de. Seen dund gi baax na am fii kay dara baaxu fi góor gi. Tontu ko tontu yu ñàkk kersa yu gàtt. Moom Ibrahim, soxnas Ismaïl xamu ko nag.
Xamul ni kii mooy bàyyu.
Xamul ni xam kii mooy bàyyi Ismaïl. Lu mu ko laaj rek mu tontu ko tontu yu gàtt. Mu ne ko ah, baax na ko. Néew ko exil, néew ko toogal, néew ko naanal ndox, néew ko dara. Mu ne ko doom, kon baax na, maa ngay dem. Sa borom kër bu dikkee, nee ko desu buntu néegam bii na ko changé, baaxu. Daal di dem. Ismaïl jóge rëbb, quelques jours après egsi, xetu baay bi xeeñ ko, mu xam ni baay bee fi jaar. Mu ne soxna si ndax amul góor gi fi ñëw? Mu ne ko ah kay, am na góor gu fi ñëw wallaay, di ma laaj ndax am seen dund gi baax na.
Te moom bu ko laajoo du ko wax.
Waaw, du ko wax. Mu ne ko ah kay, am na góor gu fi ñëw wallaay, di ma laaj ba xam seen dund gi baax na. Ma ne ko fii kay dara baaxu fi. Loolu daal la ma doon laaj, kañ ngay ñëw? Ma ne ko xawma kañ ngay ñëw. Mu ne waaye moom ne nee na de sa dës bi nekk sa buntu néeg bi na nga ko changé ndax baaxul. Ismaïl ni ko yow la wax naa la changé ndax baaxul, daal di koy fase.
Est-ce que
Ñu soog koo may soxna su baax, ñoom waa Jurxum. Ibrahim dellu si waat fa, fekk fa beneen soxna. Dikk ni asalaamaaleykum. Soxna si ni ko waaleykum salaam, góor gi bisimilah, exil, dugg sil, indi toogukaay, toogal, toogal, naaj bi dafa tàng, defal nii, defal nee, indi ndox jox ko, indi meew jox ko, naanal. Mu ne ko ah doom, ndax seen dund fi baax na? Mu ne ko waaw waaw, am nañu ndox mu neex, am nañu meew, am nañu yàpp, te suñuy buruñ dañuy rëbbi. Mu ne ko ana sa borom kër? Mu ne ko rëbbi na, waaye xam naa du yàgg de, léegi mu war a ñëw de, ndax ba ñu demee yàgg na, toogal xaar ko. Ibrahim naan ca ndox ma, naan ca meew ma, jóg ni ko doom, bàyyil ma dem, mënumaa toog.
Ndeysaan.
Waaye sa borom kër bu dikkee, nee ko desu buntu néegam bii na ko téye bu baax, baax na, na ko defaraat bu baax ndax baax na.
Na gën a samp.
Na gën a samp. Daal di dem.
Ndeysaan.
Nes tuuti Ismaïl dikk, bàyyi ba xeeñ ko. Mu ne soxna si ndax amul góor gu fi ñëw? Mu ne ko ah kay, am na góor gu rafet ndeysaan gu fi ñëw, ku baax, wax naa ko ba sonn toogal, mu lànk ni day dem. Moom daal fi la toog, jox naa ko lii, jox naa ko lii, waaye dafa lànk ni day dem, téye naa ko ba sonn, mu bañ ni day dem. Mu ni ko loolu rek la wax? Soxna si soog ni ko déedéet, nee na sa dësu buntu néeg bi na nga ko defar, baax na. Mu ni ko yow la wax ni naa la téye ndax ku baax nga. Ni ko kooku sama baay la.
Ndeysaan.
Ni ko kookoy sama baay Ibrahim.
Ndeysaan.
Noonu la delloo Ismaïl sax ak ñoom, di jàpp ay fas di ko indi, di takk, commencé di leen def loo xam ni nit da koy mën a jëfandikoo.
Commencé domestiquer fas. Ibrahim dikkaat fa, Yàlla ni ko: "Ibrahim, demal nga tabax kaaba gi."
Est-ce que
Gis nga tabax kaaba gi. Nekkul Ibrahim daf ni cëpp Maaka rek tabax ko. Dem na ba Ismaïl doon ponkal, mu soog a tabax kaaba gi.
D'accord.
Mu soog a tabax kaaba gi. Ñu ba dañuy jàpp ni Ismaïl dafa ñëw Maaka rek Daal di tabax kaaba gi.
tabax ko. Fekk Demewul noonu.
Déedéet. Ba muy ñëw ci xurwa, fekku fa dara. Kaaba nekku fa, dara nekku fa. Ndax kaaba ga fa nekkoon kaaba ak or la. Kaaba googu ci toofaanu noox lañ ko sempi mu dem.
Dara nekkatu fa.
Dara nekkatu fa.
Mais place baa nga fa.
Pax ma dafa mujj sëkk ndax ndox yi ni muy wàccee ak suuf si ni muy ànd ak suuf si ci xeer yi ci kaw.
Parce que xur la.
Xur la, daf koy wàccee ba mujj gi mu sëkk ko. Yàlla wan Ibrahim fi nga xam ni fa la koñi kaaba gi toll woon, ni ko fii la sullil. Ibrahim ànd ak Ismaïl, ñu koy gasaat, di ko gas, di ko gas, di ko gas, di ko gas ba mu tolloog seen taxawaay ñoom ñaar, nga xam bu ñu duggee ci biir pax mi dafay tolloog ñoom seen jëmm.
Est-ce que
Ibrahim ni ko: "Indil ma xeer yële." Ismaïl di indi xeer yi, Ibrahim di tabax, di teg fondement bi. Ay xeer yu mel ni boosu gëléem la. Xeer yi day def ni day mel ni ay demi cercle. Bu ñu gasoon ko kaaba gi, xeer yi ko fondement, xeer yu mel noonu la.
Noonu lay mel.
Noonu la mel. Xeer yoo xam dafay def nii ay demi arc def nii, mais xeer bu jaune la bu dëgër. Ci lay jël. Ismaïl mooy dem di yanu di indi, Ibrahim di teg, di aligné, di cimenté. Ñu koy teg fondement, di ko teg ba fondement bi jóg, ñu soog a nag teg brique, ñu soog a nag commencé nag di brique.
Di teg Brique.
Di brique léegi, di teg, di tabax, di brique, di tabax, di tabax, di tabax, di tabax ba mu tolloog seen taxawaay ñoom ñaar, ñu bàyyi ko noonu.
Kon kaaba gi ni mu toll nii, taxawaayu Ibrahima la ak.
Déedéet, bi boobu laa wax.
Ca boobu.
Tabaxuñ ko ba mu egg de.
Ah, d'accord.
Tabaxu ko ba mu àgg ba def toiture, da ko tabax ba muy tolloog ñoom nii.
Ñu bàyyi.
Ñoom ñu yem foofu.
D'accord.
Ci la Ibrahima soog a ñaanee ñaanam googu: "Rabbana inni askantu min zuriyati bi waadin xayri zi zar'in inda baytikal muharrama, rabbana li yuqimu salata faj'al afidatan min annaasi tahwi alayhim warzuqhum min asamarati." Bu ko defee la'allakum yaskaruna. Waaye Yàlla, man de indi naa leen ci sama descendance ci sa wetu néeg bi. Boo gisee mu soog a tudd néeg bi, parce que néeg baa ngi soog a nekk.
Mu ngi doog a nekk. Dëgg la.
Te moom Ismaïl ñoo ko tabax.
Dëgg la.
Pour li ma lay wax ni la, tabaxul kaaba gi ca ba mu accès, waaye nekk na ay at ba Ismaïl nekk ponkal mu soog ko tabax.
Ba Yàlla sax ñoo ko tabax, d'accord.
Moo tax mu ne: "Rabbi inni askantu min zuriyati bi waadin", parce que boobu fekk na ñu te mook Ismaïl ñoo ko tabax.
Dëkk nañ ba pare, dëgg la.
Néeg bi moo tax néeg baa ngi soog a nekk. Néeg baa ngi soog a am. Noonu la ko tabaxee moom Ibrahim, ndeysaan. Continuer delluwaat ca Sarata. Moom Ibrahim nag tuxuwaat na foofu ci yeneen dëkk yooyu, sancaat yeneen dëkk diggante Sodome ak Gomor, parce que juróomi dëkk fa nekkoon. Gomor ci la bokkoon. Waaye am na ci dëkk yoo xam ne Ibrahim moo leen sanc ba dëkk ba peuplé, mu dem wàcc ko fa comme na mu defoon ak fa mu gasoon teen ba. Ci la dox nag benn bis, ànd ak géttam goo xam ni kenn xamul nu mu toll, ndax léegi ni mu baree alal ëpp na. Bi mu ñëwee ci boori Màkka googu, xuru Màkka wi, yor fa ay nag yoo xam ni kenn xamul nu mu toll, ak i gëléem ak i xar ak i bëy, di sàmm. Waaye bëgg gi mu bëgg Yàlla moom Ibrahim, fu mu toog rek day méditer ci Yàlla, day xalaat ci Yàlla rek. Yàlla annoncé malaaka yi ni leen: "Man Yàlla, xol bu ma bëgg man Yàlla dootul bëggati dara. Te Ibrahim day bëgg na ma." Malaaka yi ni ci seen xol: "Mais Ibrahim bëgg na Ismaïl de." Maanaam ah.
Ah, seen xol lañ ko wax.
Waaw, ci seen xel lañ ko wax.
D'accord.
Ah, Ibrahim di bëgg Yàlla ni xol bu ma bëgg dootul bëggati dara, te Ibrahim man la bëgg. Maanaam kon Yàlla ne leen Ibrahim bëggul dara, man rek la bëgg. Te ñoom li ñu gis mooy Ibrahim bëgg na Ismaïl. Te kenn ku fa taxawoo nit loolu ngay wax. Ibrahim ku bëgg Ismaïl la, da nga naan Ismaïl dong la bëgg sax, loolu ngay wax. Ndax cofe xam nga am benn doom bu góor unique.
Waaw, te dem ba nekk mag.
Ba dem ba mekk nekk si ba ko am. Xam nga toujours kooku da ngay mel ci doom ji noo xam ni day jéggi day wax.
Doo ko gëmee.
Te Yàlla nitam, boo bëggee leneen ba nar a bëgg ba nar loolu nar laa gënal Yàlla, Yàlla faat loola. Boo bëggee leneen ba loolu nar a jël place Yàlla ci sa xol, Yàlla faat loola. Nitam laa wax. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba mu demee ba bëgg Ibrahim, Yàlla yëg ni yonent bii mi ngi bëgg a bëgg Ibrahim de, Yàlla dafa faat Ibrahim. Yoonam nekku ci.
Waaw, maa la ko
Ni ko bàyyi lii, inaa a'taynaakal kawsara.
Waaw.
Jox naa la lu ko gën.
Fa salli li rabbik.
Fa salli li rabbika.
Wallaahi.
Moo tax Ibrahim tim bi mu bëggee Ismaïl, malaaka yi wax loolu, Yàlla moom xam na ni Ibrahim mi man Yàlla la gën a bëgg. Pour ne pas dire man Yàlla kese la bëgg. Waaye sañ naa ni man Yàlla la gën a bëgg. Yàlla ni dégg ni malaaka yi, dégg naa li ngeen wax de, yëg naa li ngeen wax ci seen xol. Ñu ko ah loolu de moo nekk. Mu ne léegi may naa leen ngeen dem vérifier ji loolu. Ñu ne waaw kay, dañ dem vérifier ji ba xam Ibrahim mi Yàlla wala bëgg wala Ismaïl. Ñu ànd doom Mikaayil, Asrafil, Ashrail dikk ñëw fekk Ibrahim mi ngi bàyyi jur gi, toog ci taatu genn garab di xaw a jàppanteeg nelaw. Ñu dikk ni jomeet ci kanamam taxaw rek, mu ne xefet yow, gis ñeenti gaa yu rafet yu taxaw tiim ko. Ñu nuyoo ni ko sëñ bi na nga def? Mu ne maa ngi fi. Ñu ne ko ndab lële lan moo ci nekk? Benn bool boo xam ne nga nekk ci wetam. Ibrahim ne leen sunu desu añ moo ci nekk. Ñu ne ko waaw Ibrahim, may ñu ko ñu jëfandikoo ko. Ibrahim ne leen man duma maye ñam. Ñu ne ko nga ni lan? Te Ibrahim musta lekk lu dul dox na 1 kilomètre ci quatre coins yi uti ku mu bokkal, bu ko amul mu fande. Dégg nga wax ji, bu ko amul mu fande. Dañoo wax ni li tax Yàlla jàpp Ibrahima ni xalilullahi mooy looloo tax particularité boobu mooy joxe ñam. Dimb bëgg gi mu nekkoon kuy dimbali nit yi Yàlla yi, jaami Yàlla yi, fu mu leen fekk da leen di dimbali. Moo tax Yàlla jàppee ko xarit, parce que dañuy Ibrahima day daf may jéem a dimbali man Yàlla ci sama jaam yi. Comme daf may jéem a dimbali nag, man jàpp naa ko muy sama xarit. Am na ñu wax ne looloo tax Yàlla def Ibrahim sama xarit.
Xaritam.
Lan moo tax Yàlla choisir ni Ibrahim yaay sama xarit? Pourquoi? Ah, Ibrahim ne leen man kat du ma maye ñam sëriñ bi. Ñu ne ko loo koy def? Mu ne dama koy jaay. Gars yi ne jaay. Daana ko léegi loo koy jaayee? Ibrahim ne bala ngeen a lekk ni bismillahi rahmaani rahim, bu ngeen suuree ni alhamdulillahi rabbil alamin. Gars yi ni kon kii jaayu, kii day lijjanti ku ko sant la Yàlla. Kii li mu bëgg mooy ku ko jàppale ci sant Yàlla ak bàkk Yàlla, moom lay lijjanti ndekete. Waaye kii ndekete jaayut. Malaaka yi ni ko ñun du ñu wax loolu de, parce que foog ñu nattu ñoom it seen nattu xool ba xam. Ibrahim ni leen kon du ngeen añ. Ñoom comme xam nañ ni kii dafa bëgg Yàlla. Ñoom it ñu contre attaque. Daal di déeyoo ñoom ci seen biir. Ñoom malaaka yi déeyoo tuuti, siggi àndandoo rek bàkk Yàlla. Ni subhaana min qadimi ma ahdamahu wa min karimi ma akramahu wa min rahimi ma arhamahu subuxun xuddusun rabbul malaikatu wa ruux. Ci kàllaama malaaka. Nga xam ne boo ko déggoon, xam nga malaaka yi bu ñuy sàbbal Yàlla, ñoom duñ ko def ci ton, duñ ko def ci verbal, duñ ko def ak ay baat, ñoom dañ koy def ci ay mouvement. Mouvement yi mooy générer ay son yu dàq.
Gestes yi.
Gestes yi ñuy def. Xam nga su may def ni sama loxo bi day def benn bruit fëf fëf.
Waaw waaw waaw.
Loolu mooy son bi muy générer. Son boobu nag boo ko déggoon da ngay xëm baa nga dee ndax neex.
La ilaha.
Mais buñ dikkee ci nit di wax ak moom la ñuy utiliser la parole. Moo tax ñu wax loolu. Ibrahim biñ ko waxee, Ibrahim di kat-kati ndax ni mu neexee ci xol bi.
Ndeysaan.
Ibrahim ni ah waaye yéen sëñ bi seen way wi neex na di, waaye seen way wi neex na waay, ah waaye waxaat leen ko, waxaat leen ko.
Ndeysaan.
Ñu ko ah sëñ bi ñun tamit dañuy jaay suñu bus. Laak ni ko ñu it dañuy jaay. Ibrahim ni leen lu ngeen di jaayee? Ñu ne ko sa jur gi dañuy jox genn wàll gi. Ibrahim leen wax leen ko te jóg, parce que boobu moom li muy yëg ci wax bi Moo ko dàqal lépp ci àddina.
Moo ko dàqal. Allahu akbar.
Gaa yi àndandoo delluwaat subhaana min xadimi ma axdamahu wa min karimi ma akramahu wa min rahimi ma arhamahu subuxun xuddusun rabbul malaikatu wa ruux.
Kay.
Ibrahim gën a loxaat, gën a kat-kati ni leen sëñ bi waxaat leen ko waaye. Ñu ne ko sëñ bi xanaa da ñuy jox li ci des? Mun a jël leen. Gaa yi jël ko wayaat way wa. Ibrahim ni leen waay dolliwaat leen ma waay. Ñu ne ko ah sëñ bi yow jeexal nga de. Mu ne ah kay dese naa sama kër a nga ne la ak bagage ya fa nekk. Ñu dem jël bien ya mu amoon. Ñu mu ne waxaat leen. Ñu ne ko ah jéem nga. Mu ne ah kay sama bopp mën naa joxe sama bopp ak sama doom. Ñu ne ko ak say soxna. Mu ne déet, soxna yi moom ma leen, damay ànd ak ñoom ci njekk, bu ma mënut a ànd ak ñoom ku ne dem.
Bàyyi leen dem.
Waaye sama doom moom ak sama bakkan Maa ko moom, ñeme naa ko joxe.
maa ko moom.
Ñu ne ko waa joxeel. Mu joxe boppam ak doomam nekk jaam. Gaa yi ni ko Ibrahima sànni nga sa bakkan ci géejug sànkute, dinañ la liggéeyloo ba nga dee te duñ la yërëm. Mu ne leen du ngeen ma teg lu ma yëg li fekk maa ngi yëg Yàlla sama xol.
Ndeysaan.
Ñu ne ko waa doxal ñu dem. Ñu jiital gétt gi ne Ibrahima dox tuuti, gestu rek dellu siwaat nii gisatul kenn ci ñeenti gaa yi. Ñu ne fes jaaxal, mu jaaxal ko. Jibril dellu siwaat ci moom tes tuuti, Jibril dikk ni ko asalaamaaleykum. Mu ni ko waaw man de dafa am ñeenti gaa yu fi doon wax. Jibril ni ko jarul ngay expliquer, Man la woon ak Mikaayil ak Asrafil ak Asraayil. Ni ko Yàlla kat moo wax ni xol bu ko bëgg dootul bëggati kenn. Te yow bëgg nga ko. Ñun nag ñu wax ci suñu xol ni Ibrahima mi kat daa mel ni bëgg na Ismaïl. Yàlla yabaloon ñu pour ñu ñëw doon vérifier si loolu, waaye gis nañ yow bëgguloo ndekete kenn. Ndax yow gisoo Yàlla, dañoo bàkk Yàlla rek nga joxe li nga am, joxe sa alal. Ismaïl mañ doon foog nga joxe ko. Kon yow ndekete bëggoo kenn ku dul Yàlla. Daa ni ko waaye nag léegi lii da nga koo joxe ci Yàlla, mënatoo ko yor. Ni ko léegi jaayal sa jur gi ko defee commerce. Loo tax Ibrahima mujj mu nekk commerçant, waaye ab sàmm la woon au début.
Ah, loolu tax mu mujj bàyyi sàmm gi.
Mu mujj bàyyi sàmm gi.
Nekk
commerçant. Parce que dañu ko comme joxe nga ko ci yoonu Yàlla ba pare, yellatul ci yow ngay dellu di ko jëlaat, di ko téewaat, defaat ko ay nag, continue di ko dundee. Te ñun doy wuñ ko dara, soxlawuñ ko. Léegi da ngay jaay jur gi, nga jël xaalis bi.
Def commerce.
Def commerce. Looloo tax Ibrahim commencé na di def commerce. Ci noonu la Ibrahim continuer. Instant boobu Lóot mission am déclenché wu na.
Yonent Yàlla Lóot.
Yonent Yàlla Lóot. Moo tax ay yonent yu dajale ci même instant. Ma nga Ismaïl, message am yëpp ci biir Ibrahim la. Nekkuk yonentam. Ismaïl, Isaqa, Ishaqa, Yanqub. Isaqa moo jur Yanqub.
Yanqub Yusuf.
Yanqub jur Yusuf. Waaye Lóot mi ngi fi. Donc mission Lóot ma ngay dox ca Sodom. Ma nga ca Sodom. Commencé di waaraate ci Yàlla.
Ndeysaan.
Fekk fa lam fa fekk ci ay melokaan ak ay góor jigéen. Ah, Ibrahim toog moom continué ci loolu ba benn bis rek ay malaaka ni jomeet kër Ibrahim. Excuse-moi. Ay malaaka xëy ni jomeet kër Ibrahim. Ndeysaan. Wala xadd jaat rusulna Ibrahima bil busra. Moom la Yàlla wax la xadd jaat dikk na Ibrahima bil busra, sama ndawee ci mbégte pour béggal si ko. Ndeysaan. Gaa yi dikk ni ko ah, xaaloo salaamun, xaaloo salaaman, xaala salaamun. Ñu nuyu ko, Ibrahim fay leen. Nees tuuti Ibrahim indi wenn sëllu nagu ndaw.
Bëgg leen ak bernde.
Waaw, wu ñu defar ba mu ñor. Xam moom mu niroowul ak ndóoy nii nga xam ne bu doon ñoom la. Boo ne asalaamaaleykum, ñu dugal bool bi ci roon lal gi ñoom. Ñoom.
Ñu bëgg ko.
Waaw. Ñoom bu dee ñoom la, boo ne asalaamaaleykum, ñu dugal bool bi ci roon lal gi, ni la maaleykum salaam, wéeru ci lal bi nag.
Teg di xool ba xam.
Te doog di xool ba xam.
Da ngay toog wala da ngay nooy def?
Ba xam ne waaw, da ngay toog wala nooy def. Waxtaan wi gàtt loolu te dëgër mooy jugal dem te gaaw. Waaye Ibrahim moom day wër ku mu jox ñam.
Ndeysaan.
Nag moo tax moom fu gan ne tëll rek li muy njëkk a def mooy uti loo lekk, uti loo naan, ñëw teg. Waaye bi mu tegee gis na ni gars yi di ñoom laalu ñu ñam wi, amuñ ci soxla. Ibrahim santi ni ñii daal dafa mel ni normaluñu. Xam nga li ñuy wax naan gis nit koo xam da ngay xam ni kii normalu.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ndax yëg ni d'abord gis na ni gars yi pënduñu, poussière uñu, te booba gan bu dikkee fokk day pënd.
Wane mandarga yi tukki.
Tukki bi.
Waaw.
Ndax àll bi nga traversé, désert beeg poussière bi, boo ñëwee da ngay pënd ba taq rib.
Foog mu def benn jeexital ci yow.
Moo tax ñoom ñu amoon habitude di kaalawu noonu, parce que noonu lañu doon protégé wu ci poussière bi.
Ndeysaan.
Ci la naar jëlee habitude boobu. Kaala lépp moom des bët yi. Mu koy xoole parce que boobu poussière beeg ngelaw yi, tempête de sable yi am ak yooyu da leen daan sonal, da leen daan awee, da ngay dem ba doo mën a nooyi boo defut ndànk. Léegi nag boo accès nag da ngay pënd lool.
Ndeysaan.
Waaye ñeenti gars yi ñoom dañoo set wecc, rafet lool, xeeñ yu neex. Ibrahim ni ñii daal sawaay normal ñu. Gars yi ni ko Ibrahim, bul tiit, sa boroom moo ñu yebal ci nitu Lóot ya, parce que ba dañu war dem pour alag leen. Boobu mi ngi wax Ibrahima ci la soog a xëy, moo tax soxna si reetaan. Xam nga ñu dañuy def ni li malaaka yi nii sa soxna si dana am doom la soxna si doon reetaan. Déedéet, soxna si Ibrahim lim tiitoon, gaa yi xamal ko ni ko Yàllaa ñu yebal pour nangam nangam, loolu la ree.
Ndeysaan.
Ci la ko Yàlla soog a annoncé, mu soog a wax ni ko di nga am doom bu góor. Soxna ni hee ma yéen xanaa yéen saboté ma moo leen tax a jóg.
Man màgget mi.
Màggat gu ñor xomm gu mel ni man, sama jëkkër yi ngi nii, gis nga ko mu weex tàll di ñogor ñogari. Ngeen naan ñu doom, yéen saboté leen tax a jóg. Ñu ne ko man daay yow da ngay bëgg a yéemu, maanaam da ngay bëgg a jaaxle ci programme Yàlla. Man ndax yow da ngaa bëgg a weddi, da ngaa bëgg maanaam gëmloo ni daal capacité li Yàlla mën ak lu mënul. Atahjabina min amrillahi. Ni ko atahjabina, man ndax yow da ngay bëgg a weddi wala boog da ngay sikki sàkk Ci mbir Yàlla yi.
ci mbirum Yàlla.
Ni ko yéen waa kër gii, yëg leen ni yërmande Yàlla, rahmatullahi wa barakaatu aleykum ayyuhal, yéen waa kër gi, wàcc na ci yéen de. Rahmatullahi, yërmande Yàlla, wa barakaatu ak barkem, na ngeen yëg ni wàcc na ci kër gi, yéen waa kër gi. Mooy doom njaboot gi ci topp ak xéewal yi ci topp yépp. Ca lañ soog a jógee nag, ñoo ko ñu ko ñoo ngi jëm ci nitu Lóot ya. Léegi nag Ibrahim xel mi dal na. Léegi ñi mu doon tiit tiitatu ci, muy benn. Ñaareel bi, am na mbégte ndax nee nañ ko da ngay am doom, sa soxna sii dana am doom.
Ndeysaan.
Si ñaari mbégte yi mu dajale, tiit gi dem na, mbégte dugg si na. Falama zahaba an Ibrahima raw wa jaahatul bushra yujaadiluuna fi xawmi lootin.
Ndeysaan.
Melokaanu doomu aadama moo mel noonu. Yàlla mu ne falama zahaba, ba nga xamante ni si dem na ci moom Ibrahima rawxu tiitaange ga, wa jaaxatal mu dikkal ko bushra mbégte ma. Léegi nag muy werante ak ñun ci mbiru Loot.
Ah, moom Ibrahima.
Waaw, maanaam doomu aadama bu nekkee à l'aise, bu ko Yàlla defalee mu nekk à l'aise, Léegi nag noonu day werante.
Du werante. Ci lay werante, waaw, bu nekkee à l'aise.
Bu nekkee ci ay jafe-jafe, du tal kenn. Loo wax moom dana la waaw rek, d'accord, moom kay nañ seet nu ñu def rek, moom kay wax nga dëgg de. Waaye bu nekkee à l'aise nag, léegi nag non, mais je pense que nous devons revoir, dañu war a xoolaat mbir yi, ah, dañu war a bindaat mag ñi li ñu fi bind, dañ ko war a bindaat, dañ ko war a toppaat. Je pense que alxuraan ji dañ ko war a xoolaat. Maanaam façon langage yooyu, c'est parce que maintenant tu vois que tu es à l'aise.
Wallaay, ndeysaan, ndeysaan.
Donc da ngay commencer di remettre en question les choses, di werante nit ñi: non, non, je ne suis pas d'accord, il faudra comprendre que le monde a évolué, la science aujourd'hui. Moo tax Yàlla ne falammaa zahaba an Ibrahima rawhu wa jaa'athul bushra yujaadiluuna fi xawmi lootin. Muy werante ak ñun, dàkkasanteeg ñun ci mbiru Loot. Ndax Ibrahima moom ku mënoon a ñaan boroomam, alimun, ku lewetoon la, ku mënoon a ñaat, ku mënoon a dellu ci Yàlla la. Yàlla ne ko Ibrahim bàyyil, ndax lii moom programme bu ñu teg la te duñ ci dellu ginnaaw ala kulli xaal.
Ndeysaan.
Noonu la Ibrahima séparé.
Ah, da doon négocier pour ñu bañoo.
Da doon négocier, dafa négocier pour wax leen ni leen sama rokka nga fa kat Lóot. Parce que pour moom gars yi bu ñu ne dañuy massacrer waa dëkk bi ñëpp.
Dëkk bi, waaw, parce que waaw.
Ñu ne ko xam nañu li ñuy def, moom Lóot mooma du ca bokk.
Ku ànd ak moom du ca bokk.
Képp ku ko gëm du ca bokk. Lu dul benn soxna su màgget su fa nekk, muy soxna su Lóot.
D'accord.
Maanaam ci njabootu Lóot gi muy tiit, soxna su Lóot soosu Moo cay bokk ca ñay kii.
moo cay bokk. Ñay alku, waaw.
Ca ñay alku. Mais du bokk ci ñuy mucc. Moo tax ñu seppi soxna ni ko lu dul seen jigéen yu màggat. Parce que soxna su Lóot boobu dinañ dikk ci Lóot après. Damay bañ mu def comme ni ma la koy waxee noonu. Ñaari waxtaan yi bu duggantee day kii, man damay décaler Lóot rek, après ñëw ci Lóot.
Doog ñëw ci, waaw, dëgg la.
N'est-ce pas? Noonu la Ibrahim nekkee di dox. Continuer nag léegi. Am na Isaaqa, Ismaila, am na Ismaïl ba pare. Ñu dox tuuti, mu am Isaaqa nag. Léegi nag mu am Isaac. Fale turu Isaac, Isaac Newton boo ko déggee, Isaac mooy Isxaqa.
Ishaq.
Moom la ñuy wax ñoom Isaac. Yanqub moom la bànni Israël di wax Israël. Yanqub pour les Juifs.
Waaw.
Dans la Bible ñoom Yanqub Israël la tudd quoi.
Ah, Israël la ñuy wax.
Ñoom Israël la ñu koy tuddee quoi. Israël la ñuy tuddee Yanqub, mais bu dee si Bible ñoom Jacob la ñuy wax.
Jacob.
Jacob. Isaac, Jacob, mais juif ñoom dañ naan Israël.
D'accord.
Donc fa la turu Israël bi jógee, parce que njabootam lañu quoi. Ibrahim nag xool nag mbir yi, màggat na. Dundu geeg dee gi, juddu geeg dee gi. Ba benn bis daal mu jaaxle lool moom Ibrahim. Di xalaat ci mbir Yàlla yi, ñi deewoon ñëpp ak li dee ci nit ni ñu baree, ak li dee kaña gii mu romb mu dee, fas wi dee ba nëb fële, picc mi dee fële, yëpp ñu ne ko Yàlla nee na yii yëpp dana ko dekkil.
Mu def ko problème.
Mu def ko problème. Mu ciy xalaat ba mu jigi mu xolam daal xaw a am benn Ñaggi ñaggi.
ñagg-ñagg.
Mu dikk ni ko waaw Yàlla, man ndax yow dooma wan nooy dekkile ku dee? Ma ngay bëgg a niroog dut.
Waaw.
Léeg-léeg moo ko waxee nit ñi, man leen dama leen di laaj ndax Ibrahima dafa dute wala dutewul.
Ah, xam naa nur na dut de moom.
Ah.
Nur na dut de. Dama xamul dut la wala dut, waaye nur na ko dute.
Waaw, man leen foo ñu ne ma non, non, Ibrahima yonent la, yonent du dute. Ñenn ñi loolu lañ lay wax. Yonent du dute. Man leen non, dafa am doute boo xam ni c'est acceptable.
Doute boo xam ni yonent yi dinañ dem ba benn instant ñu xaw a jiixi jaaxa: waa man nekkul, est-ce que nekkul ni damaa nekk ci erreur? Yàlla ko wax. Léeg-léeg yonent yi dem ba mujj gi ñu dengi dengi. Ibrahim moom, li ko tax a dengi dengi, maanaam li ko tax a du dengi dengi, mais li ko jaaxal daal loolu la.
Ba tax mu xaw a am du tuuti.
Bu xaw a am tuuti tuuti, parce que dekki daal jaaxal na ko topp. Mu ne ko nag: rabbi arini kayfa tuxil mawta, yàbba Yàlla wan ma nooy dekkaleen ku deewaay.
Ndeysaan.
Mu ne ko awalam tu'min, ndax da ngaa gëmul? Mu ne ko xaala, mu ne ko balaa, gëm naa sax de, walakin
La li tatma'inna qalbi.
Dama yatma'inna qalbi.
Ngi ma dalal sama xel.
Waaw, damaa bëgg daal sama xel dal. Kon nag kon xel mi dalul. Boo gisee man leen man doute laa ko tuddee.
Mooy
xam nga damaa bëgg a dalal sama xel, mais kon xel mi dalul.
Dalu, waaw, dëgg dëgg.
C'est ça la vérité, il faut le regarder en face. Léegi nag ñàkk dal xel googu firiwul weddi. Ñàkk dal xel googu, mais daal loo mënul comprendre la, loo xam daal vraiment ça s'explique pas, ça se comprend pas. Moo tax am na droit te Yàlla boo ko laajee mu tontu la. Yàlla dafa ko laaj lu tax Yàlla ni ko ndax da ngaa gëmul. Pourquoi Yàlla posé question boobu? Xam nga Yàlla la gën a xam li nekk ci Ibrahima. Yàlla la gën a xam li nekk ci Ibrahima. Pourquoi Yàlla posé question bi? Parce que Ibrahima la bëgg mu confirmer boppam li nekk ci moom. Confirmation boobu muy def ci moom dafay jubbanti déjà xolam. Xaw ma ba xam nga li may wax foofu.
Ak xam naa bu baax.
Lu sew la nag li ma lay wax noonu.
Waaw, du neex comprendre.
Du neex comprendre. Le fait que moom Ibrahima ni non non, weddiwu ma, dama bëgg tranquilliser wu. Loolu rek da koo faj, da koo traité.
D'accord.
Maanaam jaxasoo bi nekkoon ci moom da stabiliser.
Loolu rek, waaw.
Question am léegi leer na ci boppam. Question bi mu am.
Moom leer na.
Clair na dans sa tête. Xam nga yow sa question bu leerul ci sa bopp, da ngay am problème. Li may wax ni c'est psychologique, mais c'est réel. Maanaam nit da ngay am question, mais question bi ci boppam leeragul ci sa bopp. Yow xamagoo question bi nan la exactement. Da ngay yëg ci sa bopp loo xam ne, yëg ci sa bopp loo xam ne li ngay yëg yow mënagoo ko wax ni lan la quoi.
Doo xam lan
Man damaa bañ lii wala dama ko bëgg, lii dama ko gëm wala dama ko weddi, lii dafa ma neex wala dafa ma naqari. Maanaam da nga xaw a mitigé wu, xamagoo bu baax lan la. Léegi nag boo clarifier sa bopp ni non, man yëg naa ni lii neexuma. Léegi da ngay jël yoon mu wér.
D'accord.
Mais tant que leeragul ci sa xol ni lii bëgguma ko, doo mën a wér.
Du mën a wér, dëgg la.
Moo tax Yàlla dafa bëgg Ibrahima wér ba pare mu soo ko mën a faj. Ndax da ngaa gëmul? Mu ne ko ah kay.
Damaa bëgg dalal.
Damaa bëgg a dalal sama xel. Yàlla ni ko léegi d'accord, ni ko kon jàppal ci ñeenti picc yu bokkul. Ibrahim dem jàpp ñeenti xeeti picc yu bokkul. Yàlla ni ko rayal picc yi nga boole leen ci benn gënn dëbb. Ibrahim ray picc ya, boole leen ci benn gënn.
Dëbbu.
Di leen dëbb ba ñeenti picc yi yàpp yu jaxasoo. Mu ne ko léegi tibbal ci benn, tibbal ñeenti tibb, xeer wu nekk benn.
fu ne nga jal Fu ne nga jal benn jal.
Waaw, ni ko nga woo benn picc bi. Ibrahim jël ñeenti jal, mu nekk yàpp ñeenti picc, yàpp yi, yàpp ñeenti picc yi dafa jaxasoo ak donx yaak lépp a jaxasoo. Ba pare mu dëbb ko mu nekk pat ak yax yi. Ba pare mu dëbb ko mu nekk pat. Léegi mu tibb ko nag ñeenti saam. Yàlla ni ko léegi woowal pitax, exemple bu dee pitax la. Ibrahim ni pitax, mu gis chair bi, yàpp yi nga xam ne moo nekk ci pitax yi ci ñeenti saam yi.
Di jóge.
Di jóge fële ci jaww ji noonu, ñëw di dajaloo naan ratatatatatata ba taxaw, donc ñëw, pitax mi ni fër naaw, fër fër fër, ñëw ba ci wet Ibrahim, ni cëpp taxaw ci wetam. Ibrahima xool ko, gis ni lii pitax mi mu rayoon sànq moom la.
moo Nekk nii.
Mu leer ko nañ, xàmmee trait yeeg rëdd yeeg lépp leer ci moom. Mu woo beneen bi, ni naat, naat gi génn, ni kanaara, kanaara gi génn, ni ginaar, ginaar gi dajaloo. Ibrahima soo ko sujjootal Yàlla, xam léegi ak certitude ni moom Ku dee dekki, ku dee dekki.
ku dee dekki. Loolu mooy ilmul yaqin.
Xilmul yaqiin. Moo tax Yàlla ne wa kazalika nuuri Ibrahima malakutu samawati wal ardi wa li yakunu minal muqinin.
Macha
Pour que mu gëm ak yaqin, pour que mu gëm ak certitude. Moo tax ma xamal ko aspect scientifique yooyu. Xam na connaissance astronomique, xam na connaissance mystique boobu nga xam ne moo nekkoon ci picc yi. Noonu la Ibrahim continuer di dund. Léegi nag Ismaïl di màgg, Isxaqa màgg, Isxaqa Yanqub dikk. Ibrahim gudd na fan, ndax fekke ne Yanqub, maanaam gis na ay sëtam, mu di ab yonent, am ay doom, doom ya di yonent, am ay sët, sët ya di yonent, sët ba juraat yonent. Est-ce que gis nga ni mu guddee?
Ah kay. Ah waaw.
Xam nga am sa sët ci boppam, sa sëtaat yonent la, sa sëtaat.
Ba sa tër ñi.
Waaw, ba sa ah.
Ba sa tër ñi, sët sëtaat ba sa tër ñi.
Waaw kay, do xëy na eggul ci sa tër ñi, parce que ci Yuusuf La kiiwee. Donc comme Ismaïl, Isaac, Isaac moo jur Yanqub.
Du moom Yanquba mooy sëtam.
Waaw, ma Yanqub mooy sëtam, moo jur Yuusuf.
Moo jur Yusuf.
Waaw, kon sëtaat la rek.
Ah, c'est ça, d'accord.
Sëtaat mooy sëtaat bi sax yonent la, moo tax ñu koy woowee bàyyi yonent yi. Moom Ibrahima muy ku Yàlla defaloon tawféex.
Am na ku ma gis ci commentaire, Aïssatou Ndiaye.
Waaw.
Muy laajte Lut mooy kan, ma ne ko dinañ ci ñëw. Mi ngi laaj kan mooy Lut.
Waaw, yonent Yàlla.
Aïssatou Ndiaye ci commentaire maa ngi koy gis.
Ndeysaan.
Muy laaj kan mooy Lut, mais Lut dañ ci yoon, Lut yonent la.
Incha Allah, kooku benn prochaine émission lañ ciy mën ñëw, parce que Du xaj fii.
incha Allah.
Parce que bii dafa naan temps bi li ci des bareetul, dafa mel ni jeex na.
Dafa mel ni jeexal, 5 simili moo ñu dese.
5 minutes. Ibrahim noonu la nekkee, dem ba nag ba mujj gi Ibrahim nekk mag, doom yi dëgër nañu. Ismaïl jaar na fële waar waa Jurxum, nekk seen yonent, ba ñoom ñu mujj nekk ay jullit, gëm Ismaïl. Isxaqa fa mu nekk ca Kanaan, moom tamit mu woote fa ba ñooñu gëm ko, mu nekk seen yonent. Isxaqa am fa Yanquba, Yanquba sanc bànni Israël. Kon bànni Israël, les premiers Israéliens lu ñi ñu mën a tuddee teg baaraam ni ñii ñooy bànni Israël.
Mooy ñoom D'accord.
mooy njabootu Yanqub. Waaw, léegi wax naa ko keroog suñu waxtaan bi ñu amoon ci Israël, n'est-ce pas?
Waaw.
Pour xam nga, man dafa am loo xam ni du ma ko bëgg léeg-léeg. Man damay bëgg mbir yi fu mu nekk rek ñu wax ko dëgg par parloo.
Bañ koo.
Bañ ñoo gañe. Xam nga, ñun Africains yi dañu am tendance ñu jël ñu ne non, Afrique, Afrique, sunu maam yi africains yi ñoo nekkoon nii, ñun sunu maam yi africains yi, l'Afrique c'est le berceau de l'humanité, l'Afrique. Non, man j'aime pas que ñu, parce que finalement da ngay dugg ci yoo xam ne da ngay dem ba tey jii da ngay xool yonent boo teg ñun la nit ku ñuul la woon, Adama nit ku ñuul la woon, Moussa nit ku ñuul, Jésus Christ nit ku ñuul la woon, yëpp yonent yëpp léegi nañ ay nit ñu ñuul la ñu woon. Mais quand même, man je voudrais que soyons sérieux quand même. Nañ am na loo xamante ni si tamit xam nga bëgg firiwul du noonu la ñuy joxe valeur africain. Pour man, c'est pas important que yonent yi nekk ay africain moo ñu jox valeur.
Déedéet.
Non, pour man personnellement, firiwul ni yonent yi nekk ay nègre mooy tax ñun nègre ñu am valeur. Suñu valeur ëpp na loolu, parce que ñun baax moo tax Yàlla yónniwul yonent nègre. Peut-être bu fekkee ne ay yonent nègre amul, ñàkk jikko yu bon moo tax Yàlla yónniwu fi yonent, parce que Yàlla ñu bon ñe ci lay yónni yonent.
Wax nga dëgg de, waaw.
Ñun amul jikko yu négatif yooyu ñu yoroon, violence bi nekkoon ci ñooñu, agressivité boobu ak mécréance googu nekkul woon ci ñun. Moo tax Yàlla kon soxlawul yónni fi yonent. Yonent bu ñu jot ñun am nañu ubbeeku dënn africain ak nooy xol ak nangu goo xam ni ku foo mën a jóge ci àddina woote ko, wax ko dëgg, mu topp la. C'est ba ñuy nekk vrai africain nag moo ma tax di wax. Bu yonent chinois ñëwoon woote, xam da ngay xool Sénégal, ku nit ku woote nit ñi wuyu si la.
Maa la ko.
Ku woote nit ñi wuyu si la. Kon nga xam ni kon ñun am nañu nooy xol ak nangu. Kon donc Yàlla danaan ñii soxlawul may génne yoon ci ñoom yonent. Yonent bi mën naa kaa jëlee feneen. Benn bis maa ngi koy wax benn waaye, ma ni ko xam nga Yàlla bi mu bëggee wàccee alxuraan daa am problème ci waxoon ci waxeen rek pour ñi ñu doy waar.
Ñi xam
waaw, pour ñu xamul tey déglu. Yàlla dafa am problème. Yàlla dafa yor alxuraanam yi, waaw, alxuraan yi fan laa ko war a wàccee, ci ñan laa koy wàccee? Léegi mënumaa wàccee ndoo alxuraan bi ci ñëpp, ah, il faut que ci kenn laa ko mën a wàcce. Kenn kooku ci benn réew lay dëkk, ci benn xeet la mën a bokk ala kulli xaal. Léegi kan laa koy jox, ci ban xeet? Alxuraan jaa ngi nii. Ñu ne ko te nga koo jox nit ñu ñuul yi. Muy nit ñu ñuul yi ko suñu leen ko joxee ñëpp ay lànk, parce que nit ñu xonq ñi nanguwuñu nit ñi li war na leen a jiite. Dañ koy wedd. Ñu ne ko kon te nga ko jox nasaraan si. Nasaraan si kat boo leen ko joxee la cay àdduna la leen ci jox, pouvoir àdduna la ñuy jël développé ko, la ci des ñu sànni ko fële. Di leen jox moyen àdduna rek ak doole lañ ci ut. Ñu ne ko kon te nga ko jox yahudi yi. Yahudi kat boo leen ko joxee ñoom dañ koy denc, duñ ko partagé ak ñeneen ñi, dañ koy tëj ci seen biir néeg di ko jariñoo pour noot àddina bi rek, parce que ñoom noonu lañ mas di def. Xam-xam yi ñu daan am di ko jël ci yeneen téere jóge moo tax ñu am xam-xam. Boo gisee juif yi diriger monde bi ak seen tuuti waay am xam-xam, parce que connaissance ñoo njëkk a jàng, ñoo njëkk a am ay téere. Yonent yëpp ci ñoom la wàcc, mais dañoo denc loolu pour ñoom di ko jariñoo pour mën a noot àddina bi. Moo tax Yàlla kon su ma leen ko fa yóbbee dañuy def day échegaat, parce que dañ koy bloqué. Ñu kon jox ko arabe yi. Arabe yi ñoom su ma leen ko joxee source de conflit lañ koy def, dañ koy reyantee ci seen biir ñoom. Boo ma ko joxee arabe yi, ñu ah, mu ne ñoom dañ koy teg, dinañ ko tasaare ci àddina bi ñëpp jot ci, waaye dañ koy reyantee ci seen biir ñoom ñëpp. Ci alxuraan yi mooy tax ñuy reyante ci seen biir ba jeex. Ñu ne waaw, kon léegi lu fi sës? Kon léegi kan moo fi tane? Arabe yi ñoo tane.
Waaw.
Bu la neexee nga ne arabe yi ñoo tane, lu bon bon ñoom dinañ ko partager ñëpp, duñ ko jéem a falsifier, duñ ko jéem a jël pour noote ko àddina bi, duñ ko jéem a utiliser pour am xam-xam. Dinañ fexe ba ñëpp jot ci, mais nag source de conflit lay doon ci ñoom. Moo tax yonent bi dafay génne rek ñu rey Omar, rey Ousmane, rey Abou Bakr, ci leen rey ñoom ñëpp, ñoom la rek.
Rey Seydina Ali.
Macha Allah.
Macha Allah.
Xam naa professeur, fu mel ni waxtu waa ngi jeex. Maa ngi gis na ci commentaire yi Kiné Ñang nee na macha Allah professeur Madiama Niang. Xam naa day tooñ moom, Kiné day tooñ.
Ab ñangeen moo sawaay moom.
Waaw, da jërëjëf professeur Madiama Niang. Ibrahima Diop itam mi ngi ci commentaire yi, ñu ngi koy nuyu baax. Malick Dia, bégg leen baax. Serigne Ndiaye, Baba Laay, ñoom ñëpp ñu ngi ci YouTube bi. Maa ngi leen di nuyu baax, di leen ziar. Xam naa ne bëggoon naa tudd ñëpp, waaye xëy na du mën a sotti ndax waxtu wi jeex na. Ibrahima Kane, ñu ma Cissé ak ñal ñiil na fay, ñu nuyu leen bu baax a baax, ziar leen, ndokkeel leen bu baax a baax, macha Allahu taala. Comme ni ñu koy waxee, xam naa boo ñëwaatee nag ñu ñëw ci triangle Bermude bi.
Waaw.
Boo ñëwaatee ñu gën ci ñëw, parce que xam naa ni ki ma ko laaj moom ñor na ko loolu. Xam naa bëgg naa xam daal la fa nekk lan la, lu ko waral ak yooyu, bëgg na ko xam.
Incha Allah.
Incha Allahu taala, xam naa bu ci ñëwaatee rek gën ci indi ay leeral ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Kon mi ngi noonu, mën ngeen def comme ñoom ni ñuy def, di yónnee seeni laaj. Te moom sax da ko boole ak vidéo, dafa envoyé vidéo ni ma xoolal ma lii daal, bëgg naa nga laaj ma ko professeur.
Incha Allah.
Kon mi ngi noonu, mën ngeen def ni ñoom tamit, macha Allahu taala, ci 78 135 82 84. Man di leen wax nag numéro boobu sama numéro la, man la. Am na xam dañuy woote yaakaar ne professeur la ñuy jot, donte xëy na ku ci soxla professeur boo jaaree ci ñun, incha Allah dañ fexe ba nga déggante ak moom, ngeen fexe ba jokkoo ak moom, fexe itam ba toogandoo ak moom ci cabinet bi, incha Allah, ndax yor na cabinet boo xam ni am na fooy mën a jaar bu mën a toog ak moom, mën a dindi sa stress, waaye tamit mën a saafara sa jàngoro, incha Allah. Numéro baa ngi noonu: 78 135 82 84, 78 135 82 84. Professeur, nga baal ma, dama xaw a grippe.
Waaw.
Dama xaw a grippe te fan yi dafa xaw a xew soj mi. Macha Allahu taala, yàlla na Yàlla saafara ñëpp.
Amiin, amiin.
Ma bàyyi leen nga kii ñu lay tëj ba alxames ak jàmm, incha Allah.
Du kii banc bi la. Xam nga banc bu dalee sa bopp, même après day am ay siècle, moo tax moo des ba léegi rek.
Gisoo Aram gi ca France nee na ma bi professeur waxee loolu, nee na xaw na ko, nee da koo ree ba bëgg a dee. Ma ne ko waaw, moom man amaguma ñaareel, mu indi ñetteel. Xam naa dafa ma bëgg a xañ ab ñaareel. Dafa far ak ndey Maram, xam naa ni.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu, macha Allah. Waaye ñu ngi leen di bëggee ñoom ñëpp, ñu nekk ci diaspora bi, ñu nekk ci kii bi di commentaire yi. Vraiment dama leen di bàyyi xel. Léegi ma gis ci commentaire yi yoo xam ni dañ may jàngal, ñu accompagne, indiwaat. J'aurais bien aimé sax mën leen a citer. Xam naa prochaine fois dinaa ko def. Su ma gisee commentaire bu intelligent, Daf may neex quoi, parce que su ma damay kontaan su ma gisee koo xam day ñëw indi xam-xam teg way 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 lii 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 lii, wala non d'accorduma ak professeur ci yow parce que lii, indi argument am, damay kontaan ci loolu.
nga tudd ko, waaw, daf ciy baax.
J'aime bien, parce que loolu dafay pousser à la recherche, c'est très intéressant. Maa ngi koy encourager di leen ko def. Baarakallah. Moo tax ñëpp ñu ngi leen di bëggee, ñi indi tamit dolli xam-xam tamit. Dama fàtte frontière kii boobu sànq rek laa ko gis. Bu intéressant la. Ñoom tamit ñu ngi ci leen di gërëm bu baax a baax, di leen ko rafetlu, di leen ci ñaanal jàmm, tawfeex ak xéewal. Ñu ñëw ko bokk, dañuy bokk partager, échange la, xam-xam échange la. Xam-xam boo yaa ngi koy jàngee ci bi nga koy jàngale. Yaa ngi yokkoo ci bi ngay jàngale. Ku dul jàngale doo am xam-xam.
Déedéet.
Donc booy jàngale ci ngay yokkoo. Moo tax c'est important. Donc man damay gis ni jàngale kat échange rek la. Mooy ki ngay wax am na lu muy delloo ci yow.
Am la da nga dama naan la am nga ni ma am.
Nga ni ma am, effectivement. Moo tax c'est très important te moom ñuy pousser à la réflexion. Mooy tax nit ñi bëgg gëstu, bëgg xam-xam, te bu ngeen amee passion boobu rek mucc ngeen àdduna ak àllaaxira, àllaa kulli xaal.
Mais professeur, xam naa bala ngay tëj tamit ñun nuy baax sa benn soppe di maire Bambilor, di Alxaaji Ngañ Jóob bu Sëñ Babacar Sy.
Wax nga dëgg, Alaaji Ngañ.
Ngañ Jóob, xam naa moom foog ñu seeti ko.
Incha Allah.
Parce que moom day topp Alkawn trop, macha Allah taala.
Xaaj Ngañ ñi
Te xam nga yow da nga war am terrain sax Bambilor.
Waaw, loolu dana am solo.
Da nga war am terrain Bambilor. Xaaj Ngañ Jóob, xam naa ne maag professeur dana ñëw seet si la, incha Allahu taala.
Incha Allah. Xaaj Ngañ ñi ngi koy nuyu, di ko ziar bu baax, di ko ñaanal Yàlla Bambilor foofu mu Yàlla defal ko fa tawféex ba la mu fa bëgg yëpp mu mën ko mottali, eggale ko bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsa maharibi. Allahumma salli ala Seydina Muhammadin wa sallim.